Te amaguñu aura bi nga xamante ni soxla nañ ko dëggantaan.
Très bien, juriste.
Waaw, xam nga sëñ Alburax, pétition yi ay reetaan la ma def man, parce que.
Ay reetaan.
Ay reetaan la ma def ay.
Lu tax?
Parce que boo gisee benn vaurien ba mel ni Ardo. Ardo Gningue.
Ardo yow kaay.
Ak ñi xam ne ñoom la àndal ci boppam, ñeneen ñoom dañuy demander.
Daawda nga ne.
À ce que.
Man temps yii la, pardon juriste, temps yii la ma teg ni ma xaw ma procureur bindal ma ñëw, bindalaat ma, bindalaat ma, nga baal ma ne ko yow Ardo, yow kaay, yow Ardo xarimata ñëw te ñëw nga mën a toog fii di yónnee galgal, maa ngi jégalu.
Non, mu ngi noonu. Ardo, ay Ardo Gningue yi ñu war a may bës si ay pétition, man moo ma defee reetaan. Ardo Gningue lan la représenté ci réew mi ba Ardo Gningue war a mën a jël suñu temps boo xam ne sax war nañ ko war a waxtaanee ci ay pétition? Parce que li ñuy def nii contrecarré fi mbir mi toll la. Dañ bëgg a jël débat bi yóbbu ko ci beneen niveau boo xam ne dañ fiy topp di focus ci ay pétition, te ñoom ñoo la gën a xam ne loo lancé depuis 3 mois mënul dem fenn, ngay xaar bëgg ku la tontu. Xam nga am na ñoo xam ne yëguñu woon pétition yi de. Gis nga démb laa dégg ñu bari naan envoyé leen ma lien, envoyé leen ma lien. Ñu bari yëguñu ko woon, yëguñu woon pétition yi, te ñoom lancé nañ depuis 3 mois. Kenn yëgu ko. Loolu day signifier ne Sénégalais yi dañ leen xoolul, Sénégalais yi dañ leen lijjantiwul, faale ñu leen. Ñu bari kañ lañ yëg pétition yi? Bi Mame Diarra Fam defee post, en moins de 24 heures, ñii xam ne dañuy exiger à ce que Ousmane Sonko gën di rester, romb leen di daw. Gis nga li ma gis ni sax def stade yi dépassé na foofu fi mu ne nii actuellement, dépassé na fii li ma stade yi ma gis nii. Donc autrement dit que ne loolu jarul sax nga koy wane. Sénégalais yi ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko réew mi dañ koo jox bopp. Ñoom xam nañ ko. Ñoom ñi def seen, n'est-ce pas, seen jeux yi ñuy def sax yëg nañ ko, mais dañ ci bëgg am dara. Si toutefois ngay continuer di wax ci ñoom, ñoom fa la ñuy jaaree am benn envergure boo xam ne sax waruñu ko woon am. Parce que ku mel ni Ardo Gningue, wax dëgg Yàlla, ànd ak ña mu àndal, ñu naan dañooy teg seen pétition pour exiger Ousmane Sonko à ce que mu démissionné. Xam nga loolu débat boobu noonu yëfu caaxaan dëggantaan mënta weesu loolu.
Doy na waar quand même.
Loolu yëfu caaxaan dëggantaan la. Moo tax boo ciy topp sax yow da ngay mujjee nekk caaxaankat, yow miy wax ci ñoom, parce que am na feneen foo war a mën a waxee lu dul topp ay Ardo Gningue di wax ci ñoom wala nangam nangam.
Mais ci histoire du Sénégal, est-ce que yooyu mës na am ñu signé pétition ba nit jógee fa?
Pour premier ministre mën sa am.
Oui.
Mës ta am.
Ñoom lan lañ ci jublu exactement?
Parce que nit ki lañ bañ.
Parce que Fara mi ngi wax naan c'est pas Sonko le président, mais plutôt Bassirou Diomaye
C'est ça moo tax ma ne la Sonko lañ bañ, la rancune en bandoulière. Rancune moo nekk seen gannaaw gi.
Mbaa duñ def pétition ci sama maire bi?
Waaw, man fi mu ne nii Ousmane Sonko, bu ñu ko defalee Ousmane Sonko, après keneen ku ñu wàcc sa maire bi amul problème. Mënuñu koo def fi mu ne nii. Ñoom Ousmane Sonko rek mooy seen cible.
Très bien.
Amul keneen. Te seen cible bi da leen talul, amul seen jot. Cible bi réew mi la tal, comme ni ko n'est-ce pas Fari waxee sànq. Nan la ñuy def ba 13 000 milliards yooyu ñu tudd mën a dugg ci réew mi? Ñun loolu la ñu wax, parce que ay engagement d'investissement la, ñu ngi xaar pour mu aboutir. Kilifa gi loolu la tal, ah talul leneen. Nekk fii naan diw na démissionné, bu mu démissionné. Ñoom ñoo ne woon la jeunesse bàyyi nañ Ousmane Sonko avant élection législative yi. Donc Ousmane Sonko bi mu ñëwee dem campagne am 130 députés, ñëpp nopp, kenn waxaatul. Donc xam nañ Ousmane Sonko poids électoral bi ko suñu borom may. Xam nañ aura bi ko suñu borom may, xam nañ envergure internationale, dépassé naa sax national, international. Gis nañ Monza barki démb, ñoom ñoo la gën a xam li xew. Keroog Ousmane Sonko bi ko ñëpp namee mu ñëw sikaat, gis nga li fa xewaat. Donc ñoom nag dañuy wër di wax pour amaale buzz. Xam nga ay Ardo Gningue, wax dëgg Yàlla, kooku bu maanaam bu waxee lan nga mën a considérer ci ay waxam ak actualité bi fi mu toll. Ñoom ñu bëgg jouer le jeu pour bëgg ñun ñu bàyyi ñun si luñ focusoon, ñëw topp leen ci ay pétition, parce que fi mu ne nii pétition mooy mbir mi. Ku nekk mu ngi jéem a dugg di signer yu ni mel. Loolu lépp baax na ngeen signer, xam nañ ne Ousmane Sonko moo fi ne. Ñu bañ a signer, xam nañ ne Ousmane Sonko moo fi ne. Mais nii nag gàcce la nag, parce que des fois nga dugg ci combat boo xam ne doo xam conséquence, gàcce la. Man lii su ma bokkoon si camp ñoom, n'est-ce pas, Ardo ñi ngi damay bàyyi, damay laisser deux, damay dem ruq sama ruq jooy. Dem sama ruq mën a kan xoolaat sama bopp ne ndekete man ak ñi ma àndal représenté wu ñu dara ci réew mi, ndekete ñun duñ dara ci réew mi. 3 mois nga lancé pétition, man sa yegg sax 10 000, ñi ñëw moins de 24 heures dem ay 20 000 ba romb 30 000. Kon loolu dafa ñaaw. Loolu day signifier ne yow sa kaddu kenn du ko déglu te yow kenn considéré la. Ay Maam Jaara Faam lañ leen bàyyi ñoo leen tontu, ay maam soxna soos moom leen bàyyi mu leen tontu. Lii est-ce que xam affaire pétition Ousmane Sonko sax yow ko Ñoom focusuñ ci ay pétition, ñu ngi ci leneen luy développer réew mi lañ toll. Xool, n'est-ce pas, engagement d'investissement yi xam ne jot na wàcce, xool na lay mën a aboutir ba réew mi mën a jëm ca kanam, mais pas di topp ay débat yoo xam ne ay addu ñi nga lañ ciy topp yu ni mel, ñoo xam ne amuñu xam-xam tey, amuñu xam-xam suba, saaga lañ fi nekkee, yoon di leen jàpp. Te moom mu ngi si sursis nag, bu mu ko fàtte nag. Bu fi defatee beneen infraction, sursis bi dama bëgg ñu koy appliquer. Sursis bi dañ koy appliquer. Parce que yoon dane tey jii bu la daanee.
Lan mooy sursis?
Sursis, très bien. Sursis mooy tey jii yow ab Alburax commettre nga infraction bi, daan nañ la 6 mois avec sursis. 6 mois avec sursis yooyu mooy bàyyi nañ la nga dem ñibbi, mais menace la bés boo ko defetee, balaa buñ lay daanee, balaa ngay tëdd liñ la daan, yow sursis boobu da nga ko war a tëdd ba pare.
Ak sursis ak woola nga daw.
Waaw.
Ñëwagoo.
Waaw, bokkul ba léegi, bokkul. Mais sursis boobu noonu mooy ma bëgg mu leer, mooy yow Alburax, yoon daan la ne la 2 mois avec sursis, maanaam am nga 2 mois avec sursis yoo xam ne 2 mois yooyu noonu pendant 5 ans la nag, c'est très important.
Très bien.
5 ans, si 5 ans la valable. 2 mois yooyu noonu boo commettre des infractions, yoon bu la jàppee, bu la àttee ba pare, balaa ñuy lay daan peine boobu xam ne mooy peine bu bees bi, sursis bi nga amoon da nga ko war a tëdd ba pare. Loolu la yoon wax. Mais gis nañ ne Sénégal des fois duñ ko appliquer, dañ ko war di appliquer. Moo muy addo ñi ngi keneen ak keneen, keneen ku fi defatee infraction nga am sursis, nañ la daan sa sursis, nga tëdd sa sursis ba pare, peine bu bees bi door la faa fekk, parce que li dafa yomb, parce que ñii suñu leen toppee dañuy yàq réew mi ak seen kàddu yu ñaaw.
Très bien.
Mu ngi noonu.
Ange Matar.
Albourakh.
Oui.
Gars yi, niveau bu ñuy dawee sax moom moo trop bas, faible, parce que fi ñuy xalaatee moo suufee. Dañ bëgg a destituer le premier ministre. Ñu nekkuñ France de foofu ñuy premier ministre démissionné, ñi koy nommé waat. Sonko dafa am fulla. Je reste avec le président de la République parce que sénégalais yi ñoo ma fal. Sénégalais yi dama leen war a rendre compte d'ici ay années pour wax leen lan lañu liggéey ci réew mi ak lan moo nekk li nga xam ne mooy les difficultés économiques par rapport à ce pays. Mouvement Sonko dégage bi nga xam ne Moustapha Diakhaté moo ko jiite, ñoom ñoo liggéey ak mouvement sénégalais démocratique. Ñu ne ñoom ñoo teg li nga xam ne mooy pétition bi pour am 1 million de signature.
1 million.
1 million, def naa sori na ko. Mu am beneen pétition bu génn.
Ñoom ñaata la ñu am nii pour l'instant?
Ñoom Bakar même sànq teg na ko ay su nekkul 19 000.
Te 1 million lañ bëgg.
Waaw, 8 000, 8 000 lañ am.
8 000.
Ils ont 8 000.
Sur 90 jours.
C'est 80. Par contre, par rapport ak pétition bi nga xam ne Ousmane lancé nañ ko pour soutenir Ousmane Sonko, Mame Diarra Fam mën nañu wax ne mu ngi derrière, parce que moom elle porte le combat, te aussi am na loo xam ne gëm na ko par rapport ak idéologie bu Ousmane Sonko di incarné. Man lu ma jaaxal nag mooy li ñuy xeex. Ñoom nee nañ lu tax ñu ne dañ ko lancé, neen dañ jàpp ne dafa am action yoo xam ne Sonko mu ngi koy mëne, action yooyu jëmalul Sénégal vers le progrès.
Ah bon?
Encore une fois, ñoom ñu ne dañ jàpp ne dafa am augmentation de 20 % par rapport ak budget bu éducation nationale. Moi bi ñuy waxee ne suñu réew éducation dañu war a investir lu ëpp 20 %, nga naan ay non budget bi, c'est-à-dire que dafa am loo xam amul benn fondement par rapport ak li nga xam ne moom la ñuy xeex. Dañuy lancer pétition, pourquoi? Parce que dañ jëpp gis ne woyofal bi temps yi sonal nañu. Dañuy lancer pétition parce que dañuy gis ne sénégalais kat nee nañ dund bi dafa métti, parce que cause sociale yooyu nga war a xeex sooy lancer pétition, mais pas nga bugg a cibler à une personne, rawatina ki nga xam ne ba mu ñëw si réew mi yàggul. Fari wax na la par rapport ak les résultats yi nga xam ne ñu ngi koy def, parce que mënuñu wax résultat bi nga xam ne am na automatiquement, non, parce que ñoom ñu ngi doo ko toog au pouvoir. Il faut ñu am la raison, un peu raison garder. Aussi nee nañ li ñuy xeex, lu tax ñu teg ko mooy lu tax ñu teg pétition bi mooy lu ñeel wàllu licenciement yi nga xam ne dañ nee nañ licenciement ciblé des fonctionnaires, mooy fonctionnaires yi nga xam ne dañ leen jàppoon dugal leen ci fonction publique bi, alors que lu tax ñu dugal leen moo que parce que dañaa xeexoon politiquement, parce que benn ministre lañ nekkoon derrière moom wala benn maire, tey ñu intégré leen ci leen mooy fonction publique, ba tax tey ñu dem def ay jëf ji ñaaw, di lëkkaloo ay politiciens, ñu leen dégg ci ay rapport. Réew mi ci boppam lañ war a cuubaat wala changé waat, raxasaat mentalité ak jikko yi. Ñii dañ leen talul. Man li may wax mooy man amul lenn lu may wax lu sa gouvernement fi ñu nekk nii nañ fa gën a focus, parce que à un moment donné dañ dem ba ci kanam dañ naan ana lu ñu waxoon, ana lu ñu diggoon, te ñoom ñu ngi ci tànk yooyu, juguñ ci. Quant à par rapport ak le programme bi nga xam ne l'opposition am na ko, parce que nee naa la Moustapha Diakhaté ci la bokk, ki juriste wax naa la.